Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu mbokk yëpp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag suñu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala nuuril huda Muhammadin wa ala alihi adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Nga xam ne daanaka xeet la rek ci salaatul kamaliya rek, ndax nuuril huda ji rek daanaka lañ ci yokk, te loolu nag am na ci solo lool. Mu tàmbale ko ci woo Yàlla ci allahumma, mooy yaa Allah rek. Waaw, yaa allahu mooy yaa, mooy allahumma. Yaa un nidaa gi lañ soppi wottee ko moom miim gi. Kon yow Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla ci yonte bi mooy rahmatuhul maqrun bil azamati. Waaye Yàlla nga dolli ak wóolu, Yàlla nga dolli, Yàlla nga barkeel ci ki nga xam ne mooy nuuril huda, mooy leer njub. Mu melal yonent bi ci ne moom mooy leer, leer njub, leer gi nga xam ne moo xettali mbindeef yi, jële leen ci lëndëm lëndëmaayu réer ak bokkaale Yàlla, jëme leen ci leeru wéetal Yàlla ak gëm Yàlla. Mooy kii gindee jëme ci yoonu Yàlla wi nga xam ne mooy as-siraatul mustaqim. Kon nuuril huda mi ngi noonu, noonu la melalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga an nuur mooy leer gi nga xamee ne mooy dàq lëndëm te mooy tax yoon wi leer. Alhuda nag mooy njub, mooy yoon wu jub xocc wa, yoon wi nga xamee ne moom la sunu borom gërëm. Nuurul huda nag mooy leer gi nga xamee ne ci la ñuy xamee yoonu dëgg, mooy leer njub gi nga xamee ne ci la lëndëm lëndëmaayu réer ak sankute di dañee. Nuurul huda kon melal la ci yonent bi, mooy leer gi nga xam ne moo génne nit ñi ci lëndëm lëndëmu réer ak kéefar, moo leen gindi ci sariatullahi ak yoonu Yàlla wu jub wa. Kon wu jub wa. Kon nuurul huda mi ngi noonu, day junja al xaqiqatul muhammadiya, te mooy leer gu njëkk gi Yàlla njëkk bi nu def ko mu nekk sababu gindik leer ruu yi ci xam seen boroom. Nuurul huda mooy leer gi nga xam ne mooy leer, mooy ubbi basira, mooy def xol muy gindeeku jëm ci Yàlla, ci sopp ko, ci xam ko. Nuurul huda kon mooy leer gi nga xam ne ci la ñuy niitoo mën a jaar ci yoonu njub wa. Mu melal yonent bi ne moom leer la ci jëmmam, waaye mooy gindi keneen ku dul moom. Kon nuuril huda mi ngi noonu. Kon salaatul kamaaliya la ñu yokk ko ci nuuril huda googu. Waaye kon julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam. Waaye nag adada kamaalillahi moom itam lim bu amul àpp la, lim boo xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim, ndax kamaalullahi kenn xamul nu mu toll. Wa kamaa yaliqu bi kamaalihi moom itam mi ngi noonu. Kon julli goo xam ne amul àpp, amul doyo, julli goo xam ne daal kenn mënu koo peese, kenn mënu koo konte. Yonent bi mooy noorul azam gi Yàlla yónni ci mbindeef yi, mu nekk yërmaane ci ñoom, mooy noorul huda, mooy cosaanal bépp gindeeku, mooy sababu bépp gindeeku. Kon siixa bi mi ngi nii, siixa bu am solo la ci siixa yi nga xam ne ci salaatul kamaliya la. Te salaatul kamaliya salaatu gu am doole, ndax benn yoon boo def rek day mel ne def nga téeméeri junni yoon geneen salaatu gudul moom. Kon salaatu gii bari na ay njariñ lool. Day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day leeral xol moom nooril hudaa gi. Salaatu gi day tax say jëf ju baax bari, say ñaaw téef ñu far ko, day yëkkati daraja, day tax a am barke ci dund, ci alal, ci njaboot, lépp day tax nga am ci barke. Moom itam lim bi nag bu ci waaye mën a sax rek baax na, 313 téeméer yoon, 1000 yoon, 66 ci ko amul jot, wala 92, yépp ay limam la. Waaye li ci am solo lum néew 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 na sax te sell. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Mën nañoo yem fi beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.